Yi safo di seetaan Buzz M Sénégal, mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk ay révélation yoo xam ne nag Akhenaton daat na koy yëkkati. Ak lu mën di xew rek, ñoo ngi ñaan jàmm dellu suñu réew, waaye tamit jàmm delluwaat ci diggante ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha Sy. Lu ne mel nag bu amee, mën nañ ne njariñu Sénégal képp lay doon. Kon nag dañuy ñaan jàmm daal di dellu si waat ak lu mën di xew. Leneen li nga xam ne nag dañ nañ koy wax tamit mooy que jamono bi nag sortie yi nga xam ne mu ngi commencé am si média yi, ñu ngi koy commencé gis, mooy que ne nag faluñu Ousmane Sonko, Jomaay lañu fal. Loolu nag mu nekk ay kàddu yoo xam ne donte doon na commencé jib ba premier ministre Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati woon si ay kàddu, ba loolu mën nañ na fay ñu xam ne nag ñoom ñaan ñi mën nañ ne benn lan, waaye nag ñu ngi ko commencé defaat def ay polémique. Lu man di xew, ñëpp xam nañ ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu faloo, premier ministre Ousmane Sonko joué na si rôle bu rëy, te ñoom ñaar duñu ñaar, mën nañ ne benn lañu.